Kun ibna man shi'ta waktasib adaba. Kon
boo moytuwul dana ci ko roy. Kon nag royukaay dañ ko war a am, waaye ban royukaay mbokk yi? Royukaay bi gën a baax ci royukaay. Te royukaay nag dafa am lu muy def, muy jeexantal ci doomu aadama. Yàlla ku yar moo la dàq yar, ndaxte ku yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ku mën a yar la, ndaxte moo ni yonent bi moo ni sunu borom moo ma yar, te yar ba ma yar da koo rafetal ba mu rafet. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ba sëñ bi ni hamdan li rabbi xayri murabbi. Kon yarkat yëpp suñu borom moo ci dàq yar. Ba mu ne qad ramma qalbi, sama xol daal sàkku na ci lan bil iqtidaay, ci roy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yonent bi mooy royukaay bu mag bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun, boo ci wax am na, ndaxte mooy royukaay. Ndax feneen fu mu waxaat ci biir qinni i'tidaa zidni ihtidaa zidni iqtidaa, nag ma dolli ak roy bila anaani nag mu ànd ak coono. Nekkate mbokk yi, roy boo koy def rek yaa ngi yaru, waaye léeg-léeg nga roy ba noppi daal yàq, daal yàq. Am na ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ni bi balaa bu mettee ci moom ci woote ba, waa Makka nañ ko doon sonale, mu metti loolu ci moom, fu mu jublu rek ñu ngi ko du fa. Waaye borom bi subhanahu wa taala ma ngi koy defal, ma ngi koy teg ci aw yoon, ni ko nag kaay ma wan la ma war a def. Gaa yi la jiitu woon, Seydina Nuux, Seydina Musa, Seydina Isa, Seydina Ibrahim, la ma leen tegoon ci ay metti, metti woon na lool, waaye dañ koo muñ. Kon nag da nga leen di roy ci muñ boobu. Fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Muñal. Ulul azmi mooy borom mu dogu ya, mooy ay yonent yi may léegi. Yàlla def na ci ñoom ñu nekk ñoo xam ne ñu amul dogu lañ ca mën a roy. Waaye kan lañ doon roy? Gaa ñu baax ndax Yàlla subhanahu wa taala di ko royloo gaa ñu ci ak muñ. Kon ndekete dinañu gis jëmm joo xam ne dana mën a muñ lool, luñ ko teg mu muñ ko, fekk na mi ngi ko roye ci waajuram, wala mu roye ko ci magam, wala mu roye ko ci sax ab sëriñam, wala mu roye ko sax ci ab jàngalekatam.
Kon ndekete muñ lu am solo la, waaye royukaay tamit mbokk yi dafay yar. Léeg-léeg sax ñu dégg ñu naan jamono bi ñu toll daanaka amatuñu royukaay. Ah kay, royukaay yaa ngi fi. Loolu suñ ko dee wax rek dafa mel ni pexem seytaane la, pexem seytaane la. Mbokk yi, royukaay bu baax ab jullit da ko war a sàkku. Moo tax képp koo xam ne waajur bu góor mbaa bu jigéen la, sa yitte yépp mooy nan ngay fexe ba sa njaboot am yar bu baax. Sa njaboot balaa ngaa tëdd nelaw rek mooy nan nga fexe ba am yar bu baax. Am na ñoo xam ne sax dañuy ragal ëllëg bu nu fi bàyyi ko seenu njaboot am weneenu yar. Waaye am na ci ñoo xam ne ñàkk a xam moo leen di jàpp sax ba ñoom li ñu bëgg mooy seen doom ñu bàyyee ko fi mu am alal. Moo tax dañ koy ubbil sax ay compte bancaire ngir ñoom bu ñu fi jógee ñu mën a jël alal jooju jëfandikoo ko. Te ndekete alal ji gën bàyyi war ko bàyyee doomam mooy yar. Ndekete royukaay am na fi, am na fi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Gis ngeen sax ci ay discours am dafay wax mbokki taalibe yi: xool leen ci man, xool leen ci man. Nag loolu lu muy tekki? Ñëw rek di xool di yéeme ci sëñ bi? Déedéet. Sëñ bi bu wootee ñëppay ñëw, waaye nag bu ñu wootee ba mu ñëw nag, nan ko war a roy nag, parce que bu ñu ko royee rek penc mi soppi ko. Sëñ bi kenn du ko yéem, dañ koy roy.
Tax royukaay mbokk yi am na fi. Kon kay bu nekk day def la la neex, bëgg koo layal sëñ bi, waaye moom sëñ bi moom li mu wax leer nañ. Kon bokk na ci jumtukaay yi nga xam ni nit ki mën na ci am yar bu baax, mooy ñu yar ko ci roye. Moo tax ñu ne jëf yi daal dafay jeexintal. Jëf li muy jeexintal moo ëpp foofu li wax di jeexintal. Wala jàngalekat bi jàngale nekk ci classe am na comportement boo xam ne su ko yoree xale bi da koy toppandoo. Bari na tey ci xale yi ni ñuy waxe wala ni ñuy bindee wala ni ñuy soloo, ñu ngi ko jànge ci seenu jàngalekat. Kon jàngalekat boobu nag war naa mu mel, war naa nekk jàngalekat boo xam ni bu exemplaire la. Fu muy dugg war na koo xam, lu muy sol war na koo xam, ku muy àndal war na koo xam. Moo tax kun ni jàngalekat nga rek, kun ni jàngalekat nga te nga war a def métier bi dëggantaan, sa xel wër te dal, boo tëddee sax waroo nelaw. Ndaxte boo tarxiis rek ñu ne ah moom de ab jàngalekat la, ab yarkat la, ndaxte xale yi ci moom la ñuy roy. Kon Imam Ghazali dafay wax ni lu ñuy jàngale te di ko dégg, xale bi di ko dégg, ak lu ñuy jàngale di ci xale bi di ci teg bëtam, ban moo gën a gaaw? Nee na xale bi li muy teg bëtam mooy gën a gaaw. Jàngalekat yaa ngi ci jumaa ji, dañuy wax ne xale sax boo koy jàngal pour mu am jeexintal, li nga koy jàngal da koy mën a laal. Minal maxsuus ilal maaqul. Gaa yi def éducation dañuy wax ne xale bi li mu mën a tuuse ci nga koy njëkk a laa wax ak lu muy xalaat. Kon nag yow mi way jur bi, xale bi bu nee gimeet yow lay njëkk a gis. Kon gis googu muy gis ci yow, bu ko defee yow tamit nga jëf, soo jëfee mu am lu mu def ci moom. Bare loo xam ne tey mag mi ngi koy fàttaliku, waaye mi ngi koy fàttaliku ci way juram. Ñun kat bu ñuy xale suñu bàyyi daana def nangam, daana def nangam, daana def nangam. Yow tamit loolu nga bëgg, jikko yooyu nga bëgg transmettre ko ci sa njaboot, ba bu ëllëgee ñoom tamit ñu nekk royukaay yoo xam ne dañ koy jàll. Moo tax foofu ñu ci njëkk a interpellé yaay, ndaxte yaay dañuy wax ni mooy école, école boo xam ne su baaxee lépp baax, waaye su jagadee nag lépp jagadi. Kon yaay jooju tamit war na am benn comportement bu mel boo xam ni nga xam ne xale bi moom lay njëkk a gis, mu man di jànge ci moom ci jëfam ak cee waxam. Waaye ndeykat bu fekkee la muy wax baaxut, la muy jëf baaxut, la muy sol baaxut, mais xale bi su màggee nu muy def? Ndey joo xam ni du musóoru, ndey joo xam ni yére yi muy sol bu ñu nee sax waxtu julli jot na day dem defaru jiwaat, wala bu ñu nee kilifa gaa ngi ñëw mu dem defaru jiwaat, xam nga loolu jagut. Loolu nag bu ci xale bi teg bëtam, su màggee mel nen ni buñ ko sikk, buñ ko sikk. Moo tax dañuy wax ni xale day roy sax ba ci biiru ndeyam. Ñu ne xale bi su amee 5 weer ci biiru ndeyam rek day commencé dégg, ndax suñu borom cër bi mu def ci doomu aadama muy njëkk a fonctionné mooy nopp. Moo tax ñu ne wax ni ndey moom rikk waay soo bëggee defal sa doom jikko ju baax bi nga wannee lor ba am 5 weer, xoolal la ngay sol, xoolal la ngay wax, xoolal la ngay ka ngay àndal, ndaxte day jeexintal ci xale bi. Kon su ko defee bari na koo xam ne sax jàngal na doomam dëggu dëggu, fekk na moom sax mi ngi ko jànge ci baayam wala ci yaayam. Moo tax dañuy wax ni jàngal xale bi dëggu moo gën fuuf nga jàngal ko lu dëgg. Misaal mi mooy nit dina ñëw di laaj sa wayjur, fekk sa wayjur waxoon na leen ah bu la fi nit ñëwee di ma laaj, nee ko nekkuma fi. Gis nga, nee ko nekkuma fi.
Te waajur waa ngi fi. Ko loolu loo ko jàngal? Jàngal moo ni ko kon daal wax lu dul dëgg aayut. Jàngewu ko fenn parce que dangaa def mu gis. Kon ci yow la ko royee. Kon su ko defee royukaay, mbokk yi, bu baax lu jar a sàkku la. Mën naa nekk ci imam, mën naa nekk ci jàngalekat, mën naa nekk ci tamit ab sëriñ. Moo tax sunu doom yi, mbokk yi, ndénkaan la boo xam ni Yàlla da ko gàll ci sunuy loos. Kon dina jaadu ñu def ci ñoom royukaay boo xam ne royukaay bu rafet la. Xam nga dem bay bëgg a dugg àjjana, sa doom ne sunu borom nii ma mel dey ba fas yéenee tàbbi sawara jee, sama waajur wee moo ma yarut, moo ma jàngalut, ndaxte ni mu waroon a mel melu ni. Waqifuhum innahum mas'uluuna. Ko defee bu boobaa àq la joo xam ni waajur da koy ameel doomam, waaye tamit àq la joo xam ne tamit sëriñ da koy ameel taalibe. Mu nekk loo xam ne responsabilité bu rëy la. Diw kat sama taalibe la. Loolu sëriñ bi mën na koo ndamoo ci kaw nan mu tegu ci yoon. Waaye diw sama taalibe la ndaxte alal ji daa bari. Diw sama taalibe la ndaxte kat moom bu la joxee àddiya rek sa xol set. Waaye diw sama taalibe la ak a dëggu, ak a mën a jaamu Yàlla, ak a ñeme liggéey. Mbokk yi, ban moo ci gën? Kon sëriñ bi moo xale yi dañ leen di roy. Su ko defee ñun bu ñu dee ay jullit, ñu war a am comportement boo xam ne yow mi nga xam ne da nga fas yéene, parce que dañ ñu théâtre yooyu ñu ngi ci jublu mooy yeete. Yeete lañ ci jublu. Waaye yeete googu nag mooy koo xam ne da doon nelaw nga bëgg koo yee ni ko yoon wi nga jaar kat baaxut. Waaye nag yow miy def théâtre bi war nga am comportement boo xam ne bu ci xale bi jógee, bu fekkoon da doon def safaan ba rek, da koy daal di bàyyi. Waaye fi ne gis nañ ni ñii jouer ci théâtre ñu ci bëri xaalis lañ ciy wut rek, ñoom nañ am xaalis rek. Su ko defee xale yi koy seetaan dañuy jàpp ne ñoom li ñuy gis dëgg la, te fekk na loolu ñuy gis sax baaxut. Bu jëkkoon am na théâtre bu daan am ci.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
Tey bu ko defee ñu ngi fii ci jumaay yi nga tudd moom lañ wax jumaay Ngomeen, nga xam ni joxal rek ci ginnaaw bi nga xam ni imam def na xutba bu am solo boo xam ni mi ngi ko def ci wàllu xutba, mooy royukaay boobu nga xam ni tey gone yi ñàkk nañ ko wala ñu bëgg ko ñàkk te am ko. Message bi nga ciy dolli rek lañ bëgg a xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla yépp Yàlla nangu ko, yal nañ ko Yàlla defal nu fekke ko nëga ni déwén. Di sant bu baax nag, di gërëm, di sant suñu borom subhanahu la. Njaboot ndàmb la, njaboot na këns la, njaboot moom la ñu war a taxawu taxawu goo xam ne gii ëllëg ak si biir di nga am ci moom li nga bëgg, waaye moom it dina am ci boppam li mu bëgg, waaye Yàlla it dina am ci njaboot googu li mu bëgg. Waaye saa boo jëlee sa njaboot xañ ko Yàlla, Yàlla xañ la ko. Waaw, kon nag li wér mooy njaboot gi nanu ci taxaw. Ginnaaw bu nu taxawoo sunuy farata, di jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te xam ni dara ñëw fi lu dul jaamu Yàlla rekk lanu Yàlla bindee. Bu ko defee nag nan taxawu njaboot gi, ndax nun nunu mel kilifa yaa sunuy waajur moo nanu melal. Waaye ëllëg bala noo xam jàmbaar lanu wala dunu jàmbaar, sunu njaboot tol ni nun. Bu boobaa nag taxawaayu sunu taxawaay nun ca sunu njaboot lay feeñe. Kon nag imaam sa xutba bi ñëw na ci waxtoom, ñëw na ci waxtoom. Kon fa tabaarakallaahu, yal nañu ko dégg te jëfe ko, yal nañu ko dégg te jëfe ko. Yéen ñi nga xam ne it yéenay waa télévision Thiès TV, jërë ngeen jëf, seen taxawaay rafet na, ndaxaw na, rafet na démb, noo ngi leen di siiwur, rafet na tey, noo ngi leen di siiwur. Waaye it fa tabaarakallaahu fu ngeen bëgg a àgg, Yàlla na ngeen fa àgg bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndax taxawu ngeen diine ji nag, taxawu ngeen diine ji, taxawu ngeen dëkk bi, taxawu ngeen njaboot gi. Kon nag fa tabaarakallaahu noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, rawatina ci turu Sëriñ Jeesi. Waaw, taxawaayam rafet na lool ak caméraman bi fa tabara jumaa ji nag taxawaay bu rafet la ci sëñ Moodu Ngom taxaw. Nun ñëpp noo taxaw, waaye nag fa tabaarakallaahu moom moo yor liggéey bi. Waaw, taxawaay bu rafet la ci taxaw. Kon moom noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, noo ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla fa tabaarakallaahu imaam Abdou Aziz Sey, yal na Yàlla defal ko wér gi yaram, yal na ko Yàlla defal wér gi yaram ba mu dellu si. Ndax itam nag nit ñi namoon nañ ko lool. Li nu Yàlla baaxe nag mooy ki nga xam ne moo toppoon ci moom te mu nefi di imaam Sadio Ba. Fa tabaarakallah, wax dëgg Yàlla jëmmi imaam Abdou Aziz la ñu namm, waaye nag taxawaay bi nga xam ni moom la daan taxaw, wax dëgg imaam Sadio mu ngi koy taxaw nag taxawaay bu rafet nag fa tabaarakallaahu. Te li ko firndeel mooy xutbab tayam bii. Kon fa tabaarakallaahu kii nga xam ni sunu doom la, sunu noddukat la, muy Serigne Fallou Ngom, fa tabaarakallaahu taxawaayu mag ña rek la taxaw. Sawar nanu lool ci doomoo ko nag, wax dëgg Yàlla sawar nan ci doomoo ko. Sunu sañoon kenn ku ko xam rek soo sañoon yaa koy jur fa tabaarakallaahu. Kon nag noo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, noo ngi leen di ñaanal Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Sadio, noo ngi lay bàyyee kàddu gi nga mottali ko.
Du ñàkk sëñ Fallou mi ci wàllu ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa yi, ndax it ndaw ñi léegi dégmal nañ suñu borom te loolu mooy li war. Kon nag du ñàkk moom ci wàllu boppam mu jottali kaddu goo xam ni day gën a ñaaxaat ndaw ñi ci ñu gën a farluwaat ci loolu.
Waaw, noo ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel télévision bi di Thiès TV. Di ginnaaw ba nu nuyoo sunu kilifa yi nu taxawal, nuyu sunu wayjur yeeg képp koo xamante ni rek mi ngi bàyyi xel. Di leen ziar yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen a jël si xutba tey bi nga xam ne moom la imaam Ahmad Sadio doon biral, doon ko jottali jullit yi ngir ñu jariñoo ko, parce que dégg gi rek amul solo, waaye li ci ëpp solo mooy dégg gi ba pare fexe koo jariñoo. Bu boobaa ci la njariñ li di nekk. Su ko defee ndaw ñi moom li nga ci wax rek, maanaam Jàpp naa ni fi mu toll tembe, kenn ku ci nekk rek war ngaa gën a dëgmalaat sunu borom, te itam war ngaa gën a mën a xobbikuwaat ci rëcc rëcc yi nga xamante ni amaana ñun ndaw ñi ñi ngi koy def, wala njuumte yu bari yi nga xam ne ñi ngi koy def. Su ko defee ñu gën a mën a jekkalaat sunuy toogaay, mën a gën a jekkalaat toogaayam. Waaye di ko sant, di sant sunu baay Issa nga xamante ni wax dëgg Yàlla lépp yi jumaa ji ñooma, waaw, ñooy kilifa yi, ñoo ci jàpp, ñoo nuy taxawu, ñoo nuy tette. Ñun itam ci ñoom rek lañ fas yéenee du roy. Te itam Yàlla bu nu wàcc yoon wi nga xamante ni moom lañ bëgg ñu tegu fa, sunu borom teg nu fa, teg fa sunuy moroom yépp nag, incha Allah bi jaay Cheikhul Khadim. Di leen santaat bu baax a baax a baax, seen jees yi bég nañ bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk rek, nuyoo bu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla, waaye tamit dàqal ñu tawat jéeg fitna ji ne ci réew mi. Waaw, su ko defee rek sëñ Dieng, daanaka fii sëñ Fallou daaneele fa lay jëlee, ndaxte jumaa ji moom jumaa la joo xam ne wax dëgg Yàlla jumaay royukaay la. Jumaay royukaay nag dafa nekk jumaa joo xam ne dañ koy dundal ci zahir, dundal ko ci baatin. Dundal ko ci zahir mooy dañuy jël seen alal di ci def, waaye dundal ko ci baatin nag mooy saa yu ñu wootee rek dañuy wuyu si. Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lissalaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillah. Kon bi nga fi ñëwee rek xam nga ni tey jumaa ji daa fees del, te li ci gën a yéeme ñi ci ëpp ay ndaw lañ. Moo tax kon dañuy santaat Baye Issa bu baax, moom mi nga xam ne mooy magum jumaa ji, nekk imam boo xamante ni si ñun dañ koy jàppal rek, dañ koy téel, waaye mépp moo ko moom, moo ko imam Abdou Aziz. Kon dañ koy ñaanal suñu borom yokk ko aw fan, ndaxte li mu wax fii lépp ñàkk ki ñaan la, leeral na leeral goo xam ne daal wax dëgg Yàlla ne sedd na suñu xol lool. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko, di ñaanal sëñ Modou ak sëñ Cheikh ak tamit sëñ Fallou mii ak Baye Rijal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala lii nga fi jël si joint yi, ñu lay ñaanal suñu borom mu yokk la bu baax, yokk Alaaji Wàdd mi nga xam ne moomam Thiès TV, ñaan Yàlla yokk xéewal yi ci kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom daal bëgg nañ ci ñëw gi ngeen fi ñëw, bu ñu sañoon nag du ngeen ko yemale rek tey, ñu def ko ay yoon yoon. Kon ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu bool ñu jéggal. Xam naa li ñu waroon a wax lépp nag Baye Issa wax na ko ak sëñ Fàllu, ñun dañ doon tëj rek di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, jéggal mboolem jullit yëpp. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar, waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi xaajata kulli muslim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.